Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te jataay bi ñuy def, ñu def ko ci ndigalam ak xalaatam, ndax moom itteem yëpp mooy dàkk bëggu Serigne Touba, te xam ne liggéey Serigne Touba mooy ci taalibe bi ak njaboot bi. Looloo waral bu dégg bëccëg fu mu toll mi ngi xalaat di seet lu gën a baax, lu gën a jag, mu di ko wax. Kon nag ñu itam lii lee Serigne Mbacke bu soo waxoon rek mooy lépp lu ñu sant wala mu digal ñu ko, dañ ko war a def, ndax ñoo ko seet ba mu doy ñu suñ digg suñ borom ci la mu waxoon ci Serigne Touba, loolu la ñuy waxaat ci Serigne bi. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoonu murid, àdduna sépp maase na ci xam ko. Amul génn jublu, amul génn bëgg loolu liggéey Serigne Touba. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne bi, te Yàlla def liggéey bi Cheikh Sidi Moukhtar jëloon ko teg ko ci loxoom, te lay nday ji di dëkk bi mooy commune bi, la ca desaan bi village yi, ba Yàlla def Cheikh Sidi Moukhtar bàyyi ko fi, Cheikh Mouhamadou Mountakha yee salaat ko, dëgëraat ndigal li. Yàlla defit kon Serigne Sidi joxaatoon ndigal Serigne Abdoul Ahad Ka mi ak Serigne Amsatou Diakhaté, ne leen ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee ni la jaar lépp boole leen ak Bassirou, lépp loo xam ne na ngeen koy def rek na ngeen dem ci moom, te lu mu leen ci waxee mooy samay wax léegi rek ci mujj. Kon dañuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu nag jotaay bu baax ci ndigalu sëriñ bi, ndax fii ñu toog fi la toogoon lu toll ci 2 at, waxoon ay kàddu, dinaa ci dellusiwaat, mu di jëm ci dëkk bi, ndax dëkk bi li ko seq mooy ñëpp dañoo ne ci biir ñaan gu nangu, ndax Serigne Touba moo fekk fu kenn mës a moom, fu kenn moomut, fu kenn mës a dëkk, fu ñëpp mës a bëgg ci nit Yàlla yi, moo sàkk ko ba suñu borom may ko muy Touba. Kon képp ku fi dëkk rek, la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon nañ koy fàttaliku, mooy nañ sàmmoonteeg war may dëkk bi te xam ne tawféex la nga dëkk ak Serigne Touba. Kon ni ko kilifaam yee ko jëkk yëpp daan defee, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a toogee jotaayu Serigne Touba ba ab liggéey mat, ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw wëyal liggéey ba ba ab liggéey mat, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw wëyalaat liggéey ba ba ab liggéey mat, Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw ba ab liggéey mat, mu wëyal liggéey ba, ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw wëyalaat liggéey ba ba ab liggéey mat. Yàlla def nag li kenn mëntoon a ñàkk te kenn mësu koo xalaat, Yàlla def mu jeexe ci moom, mooy doomu Serigne Touba ci kaw suuf. Waaye nag Serigne Touba dafa di jukk, ndax njabootam googu kat li ñuy tedd tedd ak li ñuy baax baax ak li ñuy màgg màgg lépp mbirum Serigne Touba. Serigne Touba moom loo génne ci moom rek dara dootu ci des. Kon Serigne Touba ma fi neewoon démb, lépp dox ba na gën moo fi nekk ba na gën. Yàlla def mu bàyyi ko fi, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw njëkk ko wuutu ci ay sëtam, moom itam liggéey ab liggéeyam ba liggéey bu mat. Ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw, moom itam woyelaat liggéey ba na ko kilifa yu jëkkee daa defe ba ab liggéeyam mat. Di ñaan kii fi nekk di Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne moo nekkoon seen jëwriñ di seen taalibe, laxasaayu topp ci seen ginnaaw ba Yàlla def li agsi ci loxoom. Kon na ma ko waxoon keroog rek, bu doon lu ñuy jaayee Mooy da ko jënde ndax dafa tërbiyu ba làq ngërëmam ñëpp. Kon yàlla na fi yàgg yàgg te ànd ak wér. Te la Serigne Touba waxoon it, ñuy ñaan yàlla bu mu ñu dal ci moom. Serigne bi dafa waxoon ne woote loo nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ, maa ci des. Ñi wuy si wut wàcc naa, ñoo ci des. Kon tegaat ci ne na ngeen xam ne yeesu leen, ëpp leen, gimi jàpp leen. Yeesu leen mooy ñëw leen ba agsi may dooru ñëw. Ëpp leen itam mooy ma ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Gimi jàpp leen itam mooy dajeeg man jamono bu noppi wedd ma. Kon loolu tawfeex la. Kon dëkk gi dëkk ci dëkk bi nag, loolu mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax fii la toogoon fàttali ko, xam ne képp ku yàlla defal nga def dëkk, nga dëkk ci dëkk bi, war ngaa xam fi nga nekk lu mu doon, war ngaa xam dangaa am tawfeex, waaye war ngay sàmmoonteeg war may dëkk bi, ndax xam ne sëriñ bi dafa wax ne wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrim. Kon dëkk bi nañ xam ne ni fi ak jaamu yàlla di yëkkati ko, képp koo xam ne nekk nga fi saxaan bi noonu lay defee ci yow. Waaye nag nañ xam ne képp ku fi bëgg a nekk leneen loolu li fi Sëriñ Tuubaa bëgg, Sëriñ Tuubaa lay génn ci dëkk bi. Te loolu ñi fi ku fi mës a dëkk te nekk fi neen ku ne sa mujj du rafet. Fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin, kon ak kayfa kaana aqibatul mufsidin. Kon ku ne ci dëkk bi war ngay sàmmonte war mooy Serigne Touba, ndax xam ne Serigne bi dafa waxoon ne bi may sanc dëkk bi yaar rek a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Waxit ne li tax ma sanc dëkk bi mooy li ta'allumi wa ta'lim. Kon dëkk bi dëkkub daara la. Loolu nag lu àdduna xumb xumb, lu jamono yàqu-yàqu, war nañuy bàyyi xel la taxoon ñëpp gàddaay ñëw fi, la taxoon nga gàddaay ñëw fi ngir yaakaar Serigne Touba. Ndax moo waxoon ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote nit ñi dëkk ci Touba, moo waxoon ne Serigne bi dafa wax ne koo fi sam xel indiwul saw xel dina la fi. Kon yi fi daje lépp génnul loolu. Lu yaatu te yàgg nag lu ne daa tàbbi ci biir, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk bi fu ne nit dafa gàddaay ñëw ngir yaakaar si xeetlu àdduna wala alaxira. Ku ne nag aada ja nga bàyyi woon ci sa dëkk wala sa kër moom nga fi indaale. Loolu nag mën nay bàyyi xel. Kon ku fi ñëw war ngaa fexe ba góorgóorlu ba dugg ci dëkk bi, aada joo indaale woon te méngoo wut ak li fi Sëriñ Tuubaa bëgg, nga fexe ba sànni ko ci biti. Waaye ñun ñii am tawfeex juddoo fi dëkk fii, war nañu góorgóorlu ba ku bàyyi ko ci bitti romb ci dëkk bi jàll, wala mu jóge ci bitti ñëw bàyyi woon say aada, gëm ne fii boo fi dikkee dangaa war a mel ne nga agsi fekk fi lu yées loolu. Loolu yàlla ñu ci Yàlla musal. Te loolu mën nay bàyyi xel bu baax. Matadi nit nag ak matadi doomu aadama, loolu suñ boroom ko bindee àdduna. Waaye nag war nañu góorgóorlu, ndax Serigne Saliou Mbacké mas naa wax ne Serigne Touba mas naa wax ne saytaan de naagu na ci gàkkal ba ci yéen, waaye mi ngi koy jaar na ci yëkkati gi. Yëkkati gi nag mooy saasu suñ bi santaane lef day dugg ci xolit nit ñi di leen wax ne lii suñ bi santaane kenn mënu ko, wala buñ ko mënoon luñ fi wut si. Kon loolu bokk na ci pexe yi nga xam ne seytaane mi ngi koy yàqal taalibe nit ñi. Kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne dëkk bi ñëpp fi nekk léegi, ndax Serigne Touba woote te Serigne Touba yërmandeem dafa yaatu.
Sëñ bi nañ wàññi coow li tuuti. Sëriñ bi daa woote ngir yónnee ci ñun. Ku bëgg waxtaan bi ngay génn ci biti rek du sëriñ bi.
Serigne Touba dafa woote te mbiram xatut, da koo yaatal. Ndax Serigne Touba li mu wax ne maa ngi ñaanal képp ku gëm yàlla te aju ci man, li ma koy ñaanal laa ñaanal ki képp ku gëm yàlla te ajuwut ci man. Kon Serigne Touba xatul mbiram. Ba muy ñaan itam yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa. Kon Serigne Touba génnewul kenn, képp ku ko sopp rek tàbbi gi ci biiram. Loolu war dëkk bi itam yaatoo nii. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñi nga xam ne liggéey bi ci seen loxo la ko teg, Ñoom nañ xam ne responsabilité bi ñu leen dénk taklif la, waaye nekkul tashrif. Buñ ci dénk kenn responsabilité nga yaakaar daraja la wala pouvoir la, mbirum Sëriñ Tuubaa amul loolu. Am na sama kilifa bu baax ku gëm Sëriñ Tuubaa ko daa wax ne pouvoir boo xam ne lum rëy rëy bu la borom ne indi samay caabi doo doon ci dara, loolu du daraja. Kon dëkk bi benn benn daraja fi am, benn pouvoir fi am, mooy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne ñiñ dénk li ñu leen dénk, nañ xam ne du lu ñu war a puukarewoo, du lu ñu war a damoo, du lu ñu war a toogee ci kaw nit ñi. Nañ xam ne ñoo war a nekk ndax sayyidul xawmi xaadimuhum, nañ xam ne ñoo war a liggéey nit ñi. Te Serigne Touba loolu la santoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ci ni ñu war a soññe ci yitte taalibe bi. Waxtu ne ma nett la kon jëru del si waat. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi soññee bu baax a baax ca la kilifaam bi daa soññee di li fi Serigne Touba digle. Kon Serigne Abdou Lahad Ka, yow mi nga xam ne yaa ne ci bopp bi, ndax kon ci yow lañ koy tàmbalee, ndax Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ne ay nit lépp luñ seq balañ caa mën a jariñu jariñ ca, faaw ñu lëkkale ko ba mu nekk genn buum. Daana waxit ne kër sax bu bari buntu ñaaj. Kon yow mi nekk ci maire bi, kon yow la ñuy jiital ci ndigal li. Kon yow itam yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi. Lii la Serigne Saliou Sylla seere léegi doon na sëkk seere. Wa shahida shahidu min ahliha. Waaye kon loolu ak laxasaay rek la. Jërëjëf moom foo ko dégg ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak laxasaay la, mooy gën a góorgóorluwaat, ndax nit du mat, lu manqué fexeel ba mat. Kon yaa ngi ña nga àndal te sëriñ bi dénk leen dëkk bi, na ngeen gën a góorgóorluwaat. Dinaa ci dellusiwaat ci li sëriñ bi wax. Na ngeen gën a góorgóorluwaat, takku laxasaayu, fexe ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk yi mu di fa am. Te la ci jiitu mooy toppatoo taalibe yi ak njaboot gi, di sonn ci seen yitte, di leen diglu. Lépp kenn mënu ko saafara, waaye nag fu taalibe jaaxle bu dikkee kenn warutu ci amul bëgg lu weesu diglu ko ne teg, loo ca mën nga saafara ko, loo ci mënul nag nga yéene ko. Kon bu jàllee chef de village yi ñëpp bàyyiwuma ci kenn, ndax dëkk bi village yi bari na. Sëñ Saliou Seye dafa wax ci turu Sëñ Amsatu Jaxate, ñu tànn ñaari quartier rek, ndax yooyu mooy yi fi jiitu, mooy Daaru Xudus, Daaru Minam ak Touba Mosquée ak Guy Mbind. Yooyu mooy quartier yi fi jiitu. Ñu tànn ko noonu, bu ëllëgee ñu tànn yeneen quartier ñu wax, ndax xam nga ne lu mat lu jege 100 village mënuñu wax ci benn jataay. Waaye nag dëkk bi ni muy doxee, bu kenn waxee dara rek yóbbaale na ñëpp, ndax li fi am solo mooy kàddu sëñ bi ak baatam. Kon yéen itam, yéen chef de village yi, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, ndax ndigal lii sëriñ bi ko santaane woon, moo santaane woon lii ñu di ko def 3 weer. Lu ci xaw a tardé léeg-léeg rek, xam ngeen fii jamono toll laajut ay daje yu bari, waaye 3 weer yi sax sori sori na, da dina nag nit ñi amuñ jot, loolu lañ ci sedd te liggéey bi dafa bari. Waaye yéen itam da ngeen di fexe ba ci diggante bi, Sëñ Abdou Lahad da ngay organiser yeneen ndaje ci biir. Bu ko defee quartier yi dafa yaatu, te am na ci quartier yu sori yoo xam ne mën ngaa dëkk ci biir dëkk bi sax doo xam ne quartier boobu am na ci dëkk bi. Loolu nag yitte, ndax boo demee ci dëkk yu mag yi mën naa am na ci dëkk yu mën a ñaar ci Touba. Boo xoolee mën ngaa génn benn dëkk boo xam ne rek capital ba moo ëpp Sénégal gépp, te teewul seen nosu ak seen organisation moo tax lépp di tegu ci yoon, kenn ku ci ne di gis boppam, di gis mbiram ca loola. Noseen woowu nag Serigne Touba dafa waxoon ne tubaab yi moo tax suñ borom dénk leen adduna, nee na maandu gi mu gis ci ñoom moo tax. Daal di wax ne moo tax Yàlla da leen a may ba dañoo xam adduna ba luñ ci xamul rek amul njëriñ, waaye àllaaxira it da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ. Muy ya'lamuuna zaahira min al-hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. Kon chef de village yi ak délégué de quartier yi, yéen itam Amaan ngeen leneen ndigal lu bees, ndax village bu ne ay délégué de quartier yu bari dafa ne ci biiram. Am na ci yoo xam ne dangay gis benn quartier lu ëpp 20 délégué de quartier ni ci biiram. Délégué de quartier yi kon ñoo gën a jege nit ñi. Kon ñoom village, chef de village bu ñëwatee, bu jugee fii lañ fi tënkee. Kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaan lépp luñ déggati fii, ndax délégué de quartier yëpp mënuñoo teew ndax xëjuñ ci kër gi sa waxuma salle bi. Waaye buñ dematee lépp luñ fi déggee wala luñ fi tënkee nañ koy àggale ba ci ñoom, ndax kumpa bañ am, ndax ay nit tam boo leen jiitee nga teewal leen ci barab, war ngay fexe ba kumpa bañ am sa digg ñoom. Ndax kumpa gu bari baaxut ak yàq-yàq ak lay jur. Kon ñoom itam nañ gën a def itte ci loolu. Maa ngi nuyu sous-préfet Ndaam, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Maa ko woon ngir mu teewe ndaje mi, ndax ñoom itam dañ ci am seen wàllu bopp, ndax lu ne dafa am nu muy doxe. Kon am na ci loo xam ne wàllu état la, état ñoo war di lijjanti nit ñi seen responsabilité, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di waxee. Am ci yoo xam ne itam lu ci àgg ci moom moo ko war a mën a lijjanti, ndax siwit du lijjanti moroomam. Kon loolu itam faw ñoom ñu di ko bàyyi xel. Moo tax ci biir wax ji danaa ci dellusiwaat. Waaye kon li ci ëpp solo mooy chef de village ak délégué de quartier yi, ñu ngi leen di bàyyiloo xel lool. Coowal suuf yi bari na ci dëkk bi. Boo demoon tribunal Mbacké wala Njaaréem, boo laajee la ci ëpp coow suuf la. Loolu nag xëy na dëkk yi ni mu bindoo nekk benn titre foncier moo ko indi, waaye faw ñi defaat ci yitte, góorgóorlu ci di seet. Danaa am commission boo xam ne danañ ko ci xalaat, tëral ko ci, ñu seet nuñ ko gën a nose ba ku moomati kër kenn du ko nattable. Waaye dangay gis genn kër ñetti borom moom ko, mu lënt. Boobaa ka koy atte sax day jafe ci moom. Te loolu chef de village yi sax mooy li leen gën a sonal, ndax te lu nosu tegu ci yoon leer rek noppal ñëpp. Kon ñoom ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu. Am na ci quartier yoo xam ne coow suuf si dafa bari bu ëpp. Loolu ci ndigalu sëriñ bi joxe na ci ndigal, ñu ngi ciy xalaat. Am na ci quartier yoo xam ne faaw ñu wut lu ma juróom-ñaari nit ñu saytuwaat ko, xool ko, recensé waat ko, tegaat ko ci yoon ba lenn lu nekk ko moom ñoo xam ne kii ko moom. Waaye jàppante kalaamante ci biir njaboot gi lépp di lenn jëkko rafetul. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Incha Allah danaa ko wax sëñ Abdou Lahad Ka, moom mi jiite commune bi, mu dajale chef de village yi seet. Am na ci quartier benn benn yoo xam ne moom coow la dafa bari ba daanaka kenn mënut a def dara ndax ñoom. Ak réserve yi nga xam ne Serigne Saliou bañoon na lool di ko dagg, ndax daa wax ne ci la dëkk bi nooyee, lépp lu dëkk bi soxla te mënu ko ñàkk itam nañ fexe ba di ko fa def. Waaye bu yàggut mbedd mi nga xam ne moo jugee ci Ila Touba bi, ndax bu ngeen gisee autoroute bi àggagut foofu, moo war a dagg ci biir dëkk bi. Mbedd mi am na ñu dem ba tàmbaloon ko tabax.
Allah.
Fa Yàlla dogal ba bañ ko yëgee, sëñ Abdou Lahad Ka mi ñëw wax ma ko, ca laa joxe ndigal ñu tere ko. Xam nga loolu yàq lu ñëpp bokk la. 120 mètres bi Sëñ Saliou xalaat yu rëy la ci amoon, moo tax ba def ko. Am na ci benn benn yoo xam ne sakk na te njariñu loo xam ne ñëpp ko jariñoo, loolu njariñul kenn di jël ko. 200 mètres bi Sëñ Saliou ko xalaatoon. Loolu itam lam ci waxoon dafa wax ne Touba daa wax ne buñ doxaatee fii ak 30 at, réewum Sénégal dana mat nangami million, lim ko. Wax ne bu waaye murid danañ ci mat nangam. Murid yi bu matee nangam ci limite ñay màggal si, boo ko nattee la sëñ bi waxoon dana dem ba ñiy màggal seen ëpp 10 million jëm kaw. Mu ne loolu nag buñ ko sóoraalewut nag ne kon war nañ saa defal Touba mbedd mu rëy moo xam ne buñ demee ba àgg ci jamono jooja dugg bi génn bi du jafe. Kon ñoom seen xalaat dafa jiitu jamono. Kon lépp loo gis ñu def ko rek am na lu tax. Waaye kon délégué de quartier ñu ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu. Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ndigal daayiratu Safinatoul Amaan ci ndigalul Serigne Modou Lo Ngabou, mu toll ci 2 at. Fii la ko waxee woon itam, maa jàngoon leetar ba sëñ bi ko bi di jox ma, joxoon leen ndigal ci ay tere yu bari ci dëkk bi. Tere ya boo ko sëñ bi defee ñëpp dañ caa maas yi di ko def ba mu jaaxal ñëpp.
Waaye Alxuraan dafa wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, fa zakkir in nafa'ati zikra. Nit ñi saa su ndigal yàggee rek dañuy jàpp ne waratu leen. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññ. Waaye délégué de quartier yi dañ leen ci jàppale, rawatina football bi bari na ci dëkk bi.
Trop.
Football bi kenn mënut a jaar fenn, da ngay am kersa sax. Te min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi. Kon loolu délégué de quartier yi nañ gën a téye seenu njaboot, gën leen a yar, gën leen a sàmm, te lépp luñ mën ci tere ko ci biir quartier yi ñu di ko def. Sous-préfet nga jàppale leen ci, ndax loolu kat dëkk bu toll ne Touba lu mel noonu bu fa lawee ba yàgg dana mujj ab yàqu-yàqu rek li jur, ndax nit ñi war nañoo am leneen lu leen occupé ak feneen fu ñu war a jëm. Te doomu aadama Yàllaa ko bindoo noonu, inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Moom bu nekkul ci lii rek faaw mu nekk ci leneen. Kon nag njaboot gi ñi nga xam ne ñooy borom kër yi am nañ ci responsabilité, délégué de quartier yi ak chef de quartier, chef de village yi am nañ ci responsabilité, nañ ci gën a góorgóorlu, ci gën cee def yitte ba loolu gën a jeex ci dëkk bi ak mboolem yi nga xam ne nuru na ko. Am na lu xew ci dëkk bi loo xam ne naqari na sëriñ bi, du aaday dëkk bi, mooy ñi jël ay këlbu, ay dawkat mu tasaaroo, ñu tàmbali di gardien. Loolu am na fu mu xew, waaye aada li ñuy wax biddaa xasana am na ci loo xam ne li ñuy wax biddaa xasana, waaye dafa am aada yoo xam ne lislaam bi mu dikkee fekk mu rafet da ko caa bàyyi. Loolu du aaday dëkk bi. Xëy na boo demee ci yeneen dëkk ñoom sañ nañ ko, waaye fii am na luñ sañut. Kon loolu itam mën naa gën a bàyyi xel. Sous-préfet yow itam ñu ngi lay ñaan nga jàllale ci say kilifa niñ daa def, fexe ba bay dawkat yi nga xam ne dañoo bari ci dëkk bi, sonal nit ñi lool ba ñu bari mënatuñu jaar, ñi ngi gën a yéeg nag di gën a dugg ci biir dëkk bi. Luñ mën ci faagaagal leen, fexe ba nañ ko daa def, def leen posen ba ñu jóge fi, nañ ci def yitte balaa nawet bi dugg, ndax li ci ëpp màggal lañ ko daa def, waaye màggal gi ak yi dafa dajeeg nawet bi. Buñ ci àggee, buñ bàyyee bu booba day gën a métti, te lu muy gën a bari di gën a jafe. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ci biir commission boobu itam ni ko sëriñ bi bëggee, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi bàyyiloo xel lool njaayante mi ak njënd mi ci biir kër yi ci dëkk bi, ndax nee na la ca kilifaam gu mag Sëriñ Saliou Mbacké doon bañ, nee na lool rek la ci dawloo nit ñi, mooy dem ba dëkk bi ñoo xam ne sax bokkuñ ci diine lislaam ñëw di fi ami kër, te ñoom seenu jublu day xóot day sori. Loolu mën naa jiw yàq tamit ngi am, rawat na lii orumay dëkk bi, orumay biir dëkk bi moom nañ fexe ba ci biir commission boobu. Moo tax sax moo woo kuréel yi nga xam ne danaa ci ñëwaat, seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu ànd ko ak chef de village yi, ànd ko commune bi, ñu gën koo saytu ba njaay mi njënd, ndax xañ na chef de village moom la koy ëppal solo mooy kiy jaay ak lam ci am, waaye lépp solo mooy sàmm dëkk bi. Ndax loolu Serigne Saliou waxoon na ko Serigne Ahmadou Badawi ci bi muy taxawal son industrie bi, mu ne ko na ngeen ci bàyyi xel loolu bu baax, ndax boo demee fu mel ne Palestine ak Israël, loolu bokk na ci la indi woon seeni coow. Kon luñ bëgg-bëgg alal itam ak bëgg-bëgg liggéey itam nañ fexe bay bàyyi xel loolu, ndax loolu bu dexee ay at yu bari bari rek xawma danañ ko fekkem déet, waaye mën na indi bu yàqu-yàqu gu xóot goo xam du neex a lijjanti, ndax ki jënd kër moo ko moom. Yàlla def na ci tawfeex nag, ndax Touba titre foncier la. Titre foncier moom xam ngeen li daraja ji mu am. Kon ku fi am it dangaa moom rek sëñ bi bàyyee na ko, waaye waxtu wu neexee sëñ mu dindi ko. Bu ngeen gisee Serigne Saliou banque yi mu génne woon ko corniche bi, bon loolu la ci yoon bañ, ndax nee na banque yi de ñoom ñi ko moom ñi ci ëpp duñu jullit, te ñeneen yilif dëkkuñ ci réew mi. Waaye nag du loo xam ne lu ñuy xeexe ci doole la, lu ñuy lijjanti cim xel la, ndax nee na buñ ma mënalul dara it damaa sama njaboot dafa tasaaru ci àdduna, buñ ma mënalul dara it mën nañoo sonal sama njaboot bi ci biti. Kon loolu yëpp itam ñoom luñ xalaat rek tëral ko rek fu wóor lañ ko teg. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu bokk na ci liy sàmm dëkk bi. Kon ñu ngi ci gën a ñaaxaat ñëpp. Li nga xam ne mooy doléance yi itam mooy kenn ku ci ne quartier ba nga dëkk dafa manqué. Loolu itam am na kuñ fi indi ku ñëw Moussa Gueye, Yi ci gën a jàmp yëpp ku dem ci moom dana ko bind. Bu noppee dana ko jox chef de village bi, chef ku ci ne chef de village ba mu nekkee. Bu noppee dana àgg ci commune bi, ñu bokk ko saytu xool liñ ci war a def ak liñ ci war a mën a def, ñu taxaw ko bu baax. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko, ne nañ ko bàyyi xel, mooy yi nga xam ne wax naa ko. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax ci wattandiku tere yi, góorgóorlu yi bu baax ci li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi ci dëkk bi, ndax bu ñu ko defee kat ci sëriñ suñ njariñu tey nekk, suñ njariñu ëllëg nekk. Ci biir xalaatu sëriñ bi itam moo tax ñi ngi sant kuréel yi nga xam ne dañuy jàmbaar di góorgóorlu bu baax a baax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Mu ne su leen a ñàkk sant, mu ne su leen a ñàkk gërëm, ndax li ñuy def Sëriñ Tuubaa rek li ñu koy seeral. Waaye ku ci ne jàmbaar nga ci wet ga nga nekk, jàmbaar boo xam ne boo xëyoon benn bis tëye see loxo rek dana feeñ. Kon bàyyiwuñ ci kenn, daayira yëpp lañu sant lañ gërëm, ndax dafa bari, waaye tànn nañ ci yenn rek sant leen, gën leen a ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ak seet nuñ gën a dajalee li ñuy def ba liggéey bi di gën a am njëriñ. Ndax ni ma ko waxoon, la ko Cheikh Abdoulaye waxoon rek, lépp lu tasaaroo rek kenn du ko mën a jëriñoo.
Wallaahi.
Waaye boo dajaloon rek njariñ li ci lay gën a fay. Moo tax sëriñ bëgg ko noonu te xalaatu boppam moo ko xalaatal boppam. Kon ñiy gërëm daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lii ndey lépp di jumaa ji, seen pëstéef, seen taxawaay bu rafet ak seenu góorgóorlu. Ca gannaaw wax naa leen lu ne dégg ngeen ko, waaye nag loolu amul solo, ndax la ngeen def ndigalu sëriñ bi la. Jumaa ji xam ngeen ne ñoom moomuñ ko, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko yilif. Jumaa ji Sëriñ Tuubaa ko moom, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo yilif jumaa ji, mu nekk ci loxoom, moo leen fa tege baatam, moo leen fa bàyyi. Kon sëñuñ caa def wala ñu xalaat ci loxo ne sëriñ bi digal leen.
Wallaahi.
Di gërëm daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu Sëriñ Youssou Diop, di ko sant ci taxawaayam bu rafet, ndax nii ko ni ma la ko waxee fàllu ba nga jotale ko taxawaay organisation bi lépp ci loxoom laa ko teg, te def na ko ne leen ko Sëriñ Saliou daa waxee rek, iza ayqasatka hurubul ada fa nabbi ila amin summa nam. Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na ñoom ay soldat lañ rek, Duñ tànn.
Wallaahi.
Di gërëm waa daayira Rawdu Rayaahin, ñoom itam dañuy ay jàmbaar. Xam ngeen ni ñu demee ci yoon bi, ni ñu demee ci sëriñ bi, waaye jaay nañ lépp jënd ko taalibe di liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci wàllu xam-xam. Te xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa léppam xam-xam la, ndax dëkk bi ba mu koy sanc daa wax ne li taallumi wa taalim kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamo fiddati wala jamo saab. Kon ñoom liñ féete dara ëpp ko solo. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mashru am bi gën a rëy muy naalam bi gën a rëy mooy université bi, te ci seen loxo la ko teg. Te def nañ ci ba nëgë ni bu tabax yi àggee la programme ba la ñu war def lépp jiitu na. Kon ñu ngi leen sant leen gërëm ci li ñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci wàllu boobu. Di gërëm daayira Safinatu Amaan, tudd naa leen léegi, ñoom itam al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ndax am na ci loo xam ne état mënu caa dugg ndax lu waay réew mi terewu ko, waaye lépp dinaa ci dellusiwaat tuuti. Ñoom itam seen taxawaay ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm Sëriñ Modou Lo Ngabou ci taxawaay bu baax a baax. Di gërëm daayira Touba ca kanam, ñoom itam Nooru Daarayni, yàlla def na Nooru Daarayni ji sax maa ko ci bindoon. Ngir ndax boo Touba ca kanam rek lañ bind, may leen jiite leen Nooru Daarayni, yàgg na 2016 wala 17 la fii la woon sax ci salle bi ma toog. Ñoom itam bañ juddoo léegi yàggut, waaye seen taxawaay ak seen yitte ak seen positif ñi ngi góorgóorlu ci dëkk bi. La Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax ne lu ne fàng diisu ko woon ko ami bët, te ko amuti bët jërte woon dara na du gis. Di gërëm waa Xuddaamul Xadim, ñoom it ci seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay ak seenu jaayante ci Sëriñ Tuubaa ngir sàmm ndono li ak mboolem daayira yëpp nag. Xam naa ñàkk ñu ma fàtte, waaye xamuk sëñ bi doon na tudd gi amul solo, li am solo mooy li ñuy jëf ngir Sëriñ Tuubaa. Di yéemaat Sëriñ Tuubaa rek, ndax sous-préfet ngi ni toog, te bu ñu wowoon gouverneur bi mu toog, ndax ndaje ma ñu fi njëkk def ginnaaw ba sëriñ bi jox ndaje mu njëkk ba ci jiiti réew mi da teewe na ko. Ma ca topp ma njëkk defaat fii Te jox ndigal Baye Fall yi, boobu gouverneur dañ ko woo mu ñëw. Kon loolu nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek, daa wax ne woo goñ daa woo Sëriñ Tuubaa ci njaareem, gouverneur di commandant di ko mu leen di wusi, neen loolu moo leen tàggatal buur yi ñu leen di wusi te sañuñ ko bañ.
Wallaahi.
Kon loolu mooy li jël si waat ci biir wax ji. Maa ngi digalaat commune bi Abdou Lahad, ndax xam ngeen nawet bi jub si na, mu waxaat ak chef de village ak délégué de quartier yi ñu gën a góorgóorlu ci mbalit bi, ndax day yokk si bourse canal yi itam luñ mën ci sekkar ci ko balaa ndox mi dugg. Bokk na ci li nga xam ne ndax daaw jëg sëriñ bi da ko santaane woon Baye Fall yi, ma wax ko sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif ñu def ko nag gën a kawe njort, waaye ren dañoo nekk ci leen ndigal lu ma sëriñ bi joxoon ne naa leen ko jox ba tàmbali dañ koy def àllarba, mooy fi mu leen def loolu. Kon loolu yéen seenu liggéey, ndax ñoom dañ leen ci doon jàppale, waaye liggéeyu commune bi la. Kon loolu nañ ko ànd ak ñi ci quartier yi ak taalibe yi, fexe ba góorgóorlu ci ba nawet bi bañ a sonal nit ñi, ndax màggal gi muy dugg ci biir nawet bi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag di police ak gendarmerie, loolu sous-préfet laa koy wax. Serigne Touba lépp da koo fàggu, ndax dafa bindoo ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqalat huna min aydihim. Moomeelu nasaraan dana bàyyi, dana jóge fii dugg ci yeneen loxo. Bindaat fi neen itam ne fanaauhum amma qaribin sayura bi izni man kullan abidi sayra. Nee na tubaab yi danañ jeex ci réew ba jeex takk. Nee na buñ demee ba jeex nag dana dem ba jëmmi jamono samay taalibe ñoo doxal lañ daa doxal. Kon réew mi nañ xam ne kenn du ko yilif te yaakaaru Sëriñ Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa, billaahi.
Loolu nag Sëriñ Tuubaa wane ci xar baax, ndax Daaru Manaan gii nga xam ne brigade spéciale bi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkk def fa lañ ko def. Daaru Manaan xam ngeen ne fa lañ doon visiter Sëriñ Tuubaa, visite si Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ko songu.
Dëgg la.
Alkaati yi ak soldaar ya ak spécial ñëw di visite kër gi di ko tuumaal. Tey gendarmerie spéciale foofu la ne. Kon gendarmerie bi li muy nekk nekk ci ron kilifteefu état, ndigalu sëñ bi lay diglu.
Wallaahi.
Police bi itam Serigne Saliou moo ko fi def, waxoon illa yi la tax mu def ko fi. Ba mu ko fi defee ñoom itam spécial la, ñoom itam ndigalu sëriñ bi lay diglu. Kon ñoom itam Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nee na ñoom ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ak ñoom ñi nga xam ne ñooy yor wàllu homme de loi yi, ku ci ne am na lu mu lay digal. Ñi nga xam ne ñooy homme de loi yi te di leen yilif leen, nañ xam ne daa am lu leen bàyyi ci dëkk bi, mooy sàmm kaaraange nit ñi. Kon ñoom itam nañ xam ne dëkk bi dafa am worma boppam. Nee na ñi fi dëkk itam ay taalibe lañ, waaye ay kàccoor dëkkuñ fi, ay taalibe yu diglu digal ñoo fi nekk. Kon bu ñuy jëflante ñoom nañ bàyyi xel bu baax ci xam ne ay taalibe fi dëkk yuy wéye ndigal yu am kilifa.
Góor waay.
Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax. Yéen taalibe yi itam sëriñ bi neen lim leen digal bu leen di xëccoo ñoom, ndax an laa unazia jabbaaran wa sultaana, Sëriñ Tuubaa ko bind. Sëriñ Tuubaa mës sa xëccoo nguur, daa nekkoon ci lim nekk. Nee na yéen itam da ngeen xam ne doomi Sëriñ Tuubaa du juum. Lenn li Cheikh Abdou Lahad ko fi def, li ci def Sëriñ Saliou ko fi def. La tax ñu def ko fi nag mooy bëgg nit ñi nekk ci jàmm, ndax policier gendarme bu nekku cim réew néew ci dëkk, bu ngeen ko seetee ci yenn réew yi nga xam ne dem na ba yenn gox yi état amatu fa, kenn wutul sécurité.
Dëgg la.
Kon loolu itam nañ xam ne li ñuy wax dafa mel ni ñaari béjjën, li ñuy wax ne état ak diine ñaari béjjën yoo xam ne fu ci ne daa am fu mu war a jëm, waaye waruñoo laalante, waruñoo jege, ku ci ne di sàmm la mu war a def. Kon nit ñi it nañ xam ne ñoom itam la leen fi bàyyi, bu leen njuumte dalee it loolu njuumte la, ndax njuumte dañuy xam ne loolu moo ko dund nit moo ànd ñoo ànd, waaye ñoom itam nañ góorgóorlu ba loolu bañ leen a dalaat boo liggéey. Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen lañuy jubbanti itam ngeen xam ne loolu mënta ñàkk ci dëkk. Kon kenn ku ci ne bu xamee la ko fa bàyyi xam la tax moroomam ne fa, ndax ki taxaw ci yoon wi Di sàmm nit ñi, nit ñi, nit ñee ko fa bàyyi, ndax bu nit ñi cotisé wu joxuñ ko, dootu fa mën a nekk.
Dëgg la.
Waaye ka tëdd biir këram dina nekk ci jàmmam itam, wala am xelam mën a dal, ña taxaw ci mbedd mi tax. Kon ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Ñaar nag bu ñu àndee te kenn mënta dem bàyyi sa morom, dañuy rafetal àndinoo, rafetal dëkkinoo. Kon Serigne Touba nañ xam ne loolu la ko suñ borom defal. Kon xam naa ngir bañ a guddal, ndax waxtu takkusaan jot na, li ci des xam naa ne diis na ko àggalewaat. Waaye ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoo wuy si, di leen ñaanal fajuk aajo, di leen ñaan ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci lii ñu def, ndax li ñuy def lépp kat yaakaar ngërëmu Sëriñ Tuubaa képp lañ ci def.
Amiin.
Te Sëriñ Tuubaa moo ñaanoon ne waq di xawaaija lisina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamu. Te xam ne nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ñëpp la war. Ak Cheikh Ibrahima Fati daana wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa war na ñëpp te du wàcc kenn. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom giiru dund la, ndax fii gis nga fi ñoo xam ne wóor na ne toog bu baax sax mënuñ ko, mënuñoo toog bu baax sax, jataay metti na ci ñoom, waaye dañoo jaayante, te ku jaayante nag da ngay matal la nga jaayante, wala la ngay séentu ci njëg doo ci jot. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla rek mu dimbali ñu, boole ñu ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu, te bañ a bokk ci qaalu sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.